Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Amma baada, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant Yàlla ci weer bi nga xamante ne mooy weeru Alxuraan, muy saxru Ramadaan allazi unzila fihi alquran huddan linnaasi huddan lil muttaqin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci loolu, di wax ne Yàlla na Yàlla nanguñu suñuy koor, nanguñu suñuy mboolem jaamu Yàlla, nanguñu suñuy sarax, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëg ak yu njëgut, suñu mboolem ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangu ko ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla may ñu fekkee ko at yu baree bari bari bari, Yàlla may ñu yokkute ci ragal Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci gën a jege Yàlla. Yàlla Yàlla def ñu ko ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu taxul Yàlla ñu koy ñaan ci màggaayam. Di ñëwaat ak yéen nag ci secret bi nga xamante ne secret bu am solo la, mooy juróom-ñaari pëftam ngay wut. Waa ci wàllum cat lay dox. Ku ne xam na ne cat jamono jii ñu bari jàpp na leen. Waa parce que nit ki da nga yaakaar mbir dem ba ci jot mu am ay jafe-jafe, wala nga waxanteeg nit mu dem ba di la jox mu am gàllankoor, bunt boo fëgg mu tëju, nit ñi woon la ginnaaw. Incha Allah rabbi, loolu képp kum dal, na nga fexe nga wut juróom-ñaari xobu pëftan. Incha Allah, pëftan bu nekk nga bind ci tabat yadaa ba mu jeex. Incha Allahu rabbi, boo paree nga jël juróom-ñaari pëftan yëpp, bu nekk nga samp ci benn puso. Incha Allah, boo ko sampee, soobee Yàlla nga dugal ko ci siyo, nga sangoo ko. Boo paree nag da ngay bind juróom-ñaari Yaasin tamit nga teg ko ci. Incha Allahu rabbi, soobee Yàlla nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Incha Allahu rabbi, li nekk sa yaram ci lu bon léppay dëñ ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ñaan ngeen aimé te partagé, ndaxte am na yeneen xam-xam yi ñëw. Incha Allahu rabbi, képp ku bëgg la sixaar mun nga ñëwoo ci 78 468 33 61. Incha Allah ñu jàppalante ngir Yàlla rek tax. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.